Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk internet Table Yandak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp tey balaax ñëpp. Dund ak tey képp ku ñuy bàyyi xel ci réew mi ka sàllika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bees seen bi, bul xaar critiqué ci cloche boobu bi ngeen di seen vidéo bi ñoo ngi mën ko daal di seetaan. Bu leen pare nag, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñoo xam ne ni ñu bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, am nañu ay oto yu baax yoo xam ne képp koo xam ne rek bëgg nga ci, incha Allah, boo ñu contacter rek dañ la ko mën a daal jaay, dañ la yóbbu ba ci oto bi nga xool oto bu la bi nga bëgg, incha Allah. Comme écran bi yooyu ñu ngi ci, am na yu baax yoo xam ne ñu ngi ko def, mi ngi noonu ci écran bi. Am na yoo xam ne tamit bu ngeen ñëwee dañ ko fekk, yoo xam ne yëpp mënuñu koo defandoo ci vidéo yi. Xam naa ci def benn reportage bu am solo aussi. Kon yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci biir réew mi ba bitim réew, fu leen mën di nekk te soxla oto wala sax oto luyee, lu ngeen bëgg rek, incha Allah, bi ngeen ma contacter dinaa leen ci jàppale bu baax a baax ci njëggu xéwale nag, njëggu xew, ndax nee naa leen taabal ji lépp lu ci jaay day xéwale, lépp luñ ci jaay rek day xéwale. Kon yéen lépp loo tamit luñ ci joxe tamit day xéwale. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a koy teewal du bëgg nu anam bu jégg dayo bu xéwale, bu ngeen ma contacter naa leen jaay oto bu macha Allah boo xam ne day baax aussi tamit dana mën a yàgg te njëggu xéwale laa la ko jaay ci kayit yu wér péng. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, bu ngeen ñu contacter 77 828 07 75, incha Allah dinañ leen mën a jaay oto yi. Dañ leen yóbbu ba ngeen egg, ngeen xool ni ngeen ko bëggee, ñu waxtaan ba juboo, aca mu jeex. Mbokk yi, tey damay daal di ñëw ci hémorroïde, nga xam ne tey jamono ji nekk na feebar boo xam ne ñu baree baree bari moo leen sonal, moom hémorroïde. Nga xam ne exemple mën naa ne la hémorroïde dafay nekk feebar boo xam ne ñu ngi ci, mi ngi ci ñun, mais ñun xamuñu ko, te ñun day nekk si ñun, ñu du ko yar, ñu du ko yar. Dankaa manifesté wul rek, dankaa manifesté wul rek, duñu xam ne ñun ñu ngi ak hémorroïde. Mën na la topp ci bi ngay xale ba ni nga doonee mag. Aja, xam nga doomu aadama su lekkee day wanaasu, am na benn butit boo xam ne fi la wanaasu gi war a jaar ñëw wàcc si ba ci la lekk war a jaar wàcc si ba ci biir. Léegi butit boobu noonu, su fekkee ne yow yaa ngi lekk, maanaam yaa ngi tibb di sax, li ngay sax, dànk yi di rëy ba noppi, espace yi maanaam xaaroo du ko sàqami ba mu yegg. Xam nga lekk boo ko def ba nga war a lekk di sàqami ndànk-ndànk. Léegi dafa jafe ci jamono ji, surtout nag góor ñi dañuy tàmbali rek ñu yow ni nga lekk yi nga yeexee lekk nag, li nga lekk comme jigéen nangam nangam da gaaw, góor dafa war a gaaw. Voilà, ngay tibb di ñaag rek, di ñaag rek, di sax, di ñaag rek, di sax. Léegi bu yàggee nag, butit jooju day dem ba day taaw yokk, maanaam li ngay dugal dafa war a mën a méngoog yaatuwaayu butit gi. Léegi nag bu yàggee day dem ba butit jooju day taaweeku ci suuf. Bu taawee ko nii lu toll nii rek day guux deret, deret lay guux, deret moo koy doxal. Léegi nag day nekk ci sa suufu awra bi. Aja nag ma ngay bàyyi bàyyi, yaa ngi continuer rek muy bàyyi bàyyi. Nga tàmbalee nag lekk yi am poids yi, wala ngay toog toogaay yàgg yi, nga nekk chauffeur wala nga nekk tailleur di toog liggéey liggéey toogaay yàgg, wala nga nekk ci bureau yi di toog toogaay yàgg yi, li nga téem nga muy sàmm di gën a am doole, ndaxte looy gën a lekk yu am poids yu mel ne ay mburu, ay vermicelle, ay macaroni, ay spaghetti yooyu nag, da ngay séen sa bu toog ak toog boole ko toogaay bi yàgg, da ngay séen nag muy gën a am doole, deret ji day gën a ñëw, muy gën a dox. Des fois nga toog ba mu yàgg nga dem ci waram di saw, seen te awra bi dellu ba tuuti. Waa ilum doon nii. Des fois nga dem mu yàgg nga ñëw fekk mu am dëmm normal, nga ne ah, c'est bon. Teewul nag bu jógee day jóg day def yëpp, mais teewul hémorroïde baa nga indi problème te xamoo. Léegi bu yàggee ba yàggat da ngay séen tamit, nga séen mu ngi tàmbali téye awra bi, maanaam deret awra bi war a circuler ñëw ci sa awra bi ba awra bi di mat di màgg, day am problème. Bu ko defee nag mu daal lay gonfale nag, di la gonfale sa biir bi, des fois di gonfale biir bi, ngay lekk li ngay lekk di yeex a rees balaa rees, wala nga koy sentir sa dënn bi. Aussi tamit mu laa lay tàmbali nag daf la néew kàttan, nga néew doole, da ngay tàmbali, da ngay tuuti, nga tàmbali di jeex, nga ne waaw, man ni ma dëgër woon, ni ma mel léegi, ni ma lu ma laal may bëgg a téye. Boo tawee tuuti sonn, loo def sonn, nga seen mu tàmbali li taayal sa yaram bi nag, ngay taayal. Des fois nga nelaw ci kaw lal bi bala ngaa jóg pour ñu yella rek problème la. Ku nekk fukki nit mën nañoo yella te doo jóg, ndax boo jógee dem ba bëgg jot da ngay tëddaat. Day mu hémorroïde da koy def, day téye sa yaram. Wala nga nekkoon ku sawar lool, liggéey liggéey yu sawar, nga xëy xëy rek dootoo mën a sawar, mu téye sa yaram.
Liggéey bi nga daan liggéey, booy daan def à 100 %, 80 % yi day dootoo ko mënati. Léegi nag mu tàmbali nag aca ngay jural la nag éjaculation. Boo dee marié nga, éjaculation précoce, gaaw a daanu, cëpp rek lay pare. Bu yàggee nag nga naan man lu may dal, damaa néew kàttan. Léegi dem di entraînement, di yëkkati poids, di daj du nekk keroog nga gën a mën a entraînement. Gis nga moo xam ne gis nga yéen ñii entraîné di yëkkati ay poids te amee hémorroïde, seetlu leen, yéenay gën a sonn. Li ngeen bëgg ba léegi da ngeen di entraîné bay bëgg a dee, da nga dem salle entraîné ba ne tey moom li ma entraîné, mais boo xoolee sa yaram day man ne entraîné wu du feeñ. Li nga war mooy hémorroïde bi la, loo dugal da koy génne, ndax say cër dafa war a màgg, war a taay, nga entraîné muy ubbeeku. Léegi su fekkee ne hémorroïde dafa téye sa sidit yi ba say cër du mën a ubbeeku. Moo tax gis koo xam ne entraîné bi bëgg a dee, du tus du ko jàpp. Xanaa njëgu entraîné ngaa nga fa rek, entraîné bi kese yaa ngi entraîné daal. Da nga gis koo xam ne yax bi day rëy ba mu ne macha Allah, nga ne kii moom bu tiimee jigéen ray ko, moo lay boo ko boo tay bu tiimul jigéen nga tiim ko, wala xasim da ngay xeeb sa bopp, da ngay nawaa sa bopp xeeb ko, ndax hémorroïde bi da koy def. Da ngay dëgër ba mel ne nga, mais nga yàgg ci jigéen problème lay doon, te da ngay dëgër am xadar man lépp mii, yow nga yàgg ci jigéen rek problème la. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Te hémorroïde képp kum dal, da nga bàyyi mburu, di nga bàyyi spaghetti, di nga bàyyi macaroni, yàgg ngeen, yàgg naa leen ko wax, grand pois maanaam petit pois, da nga bàyyi ay pain au lait, di nga bàyyi toogaay bu yàgg, di nga bàyyi soow, di nga bàyyi gerte gu ñorut, di nga bàyyi ñebbe. Yooyu yëpp yëpp day indi problème hémorroïde. Ngay ngelawal nag, des fois nga dem duus génn air kese, ngelawal rek, pop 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 ba doyal génn, mais doo mën a dem duus. Da ngay génne air. Des fois boo toogee sa biir morom sax, soo ko rusut génn def ko fa mu xeeñ xonu. Loolu hémorroïde moo koy def. Kenn ku nekk nag am na muy manifesté wu ci yow. Ñii nii lay manifesté wu ci ñoom, ñii na leen lay manifesté wu ci ñoom te duñ ko xam. Mbokk yi, lii ñu leen di wax ni bu amul rek, xoolal, bu leen def dara, bindi leen ko rek, amul. Yéen ñiy dund hémorroïde xam ngeen li ma leen di wax baax a baax a baax. Yéen ñi mu dal te ngeen koy dund xam ngeen li ma leen di wax baax. Kon yéen ñi koy yittewoo, incha Allah garab am nañu garab ay sunguf yu baax yoo xam ne soo ko dee jël boole ko butéel yi, sa awra day normal, day jug, day gudd, day dëgër, te da nga mën a sëy normal, da nga mën a yàgg ci sëy. Te sunguf yi dana la dimbali tamit ba hémorroïde bi lu mu doon yàq si yow pare na ci. Dina ci dikkaat nag. Li ma leen wax ji ci hémorroïde, asaka dong la, asaka la. Maanaam bu doon film la, maanaam lancement dong la, film bi dikkagul, des na lu bëree bëree bëri. Day dem ba téye sa ndigg. Waaye comme que vidéo baa ngi gën a gudd, dama leen bàyyi, jox leen daje ba beneen yoon. Leen wax ne oto yi, incha Allah, yéen ñu ko soxla bi nga ñu contacté, nañ leen jàppale baax. Mbokk yi, jaa ngeen jëf ci déglu bu bëri noonu.